Sonko di premier ministre, soo ko saaga, procureur su autosaisir, kenn mënu laa tëj, parce que suñu code pénal bi da ko prévoir. Kon jot na sëkk nag suñuy député yi nga xam ne ñun ñoo am majorité absolue au niveau de l'Assemblée, ñu voté benn loi boo xam ne nii képp ku fi nekk di premier ministre dana la protéger. Ñun nag waxuñ loi boo xam ne nii dañ koy tailler mesure sur Ousmane Sonko, déedéet, mais dafa war a def benn loi boo xam ne nii day voté képp ku nekk premier ministre, kenn amatul sañ-sañ di la saaga. Loolu mooy wax ji. Leneen li may wax nag mooy ñun patriotes yi laay wax, ñun patriotes yi, il faut que ñu am retenue, parce que juge bi tey li ñuy wax daanaka daf ñoo def serment. Li président Ousmane Sonko doon bañ ne képp ku ma saaga bu ngeen ma fayul, te effectivement il a absolument raison. Képp ku ko saaga, ku mën di doon ak lu sa xol métti métti métti, muñal, jëndee ko muñ, parce que bis boo fayoo ñoom danañ jël vidéo yi envoyé ko procureur. Su ko envoyé procureur, procureur su autosaisir dañ lay jàpp. Moo nekk la cas de Lamine Dar, moo nekk la cas de Boy Kaïré, Boy Dakar. Parce que su ngeen xoolee fu mu doon nii, Gaynde Macky saaga na président Ousmane Sonko, dëkkal na ko fu ne, mais procureur mënu ko jàpp, parce que nee na suñu loi article 265, ay ministre jàmbur ñoom la mën a protéger, ay premier ministre jàmbur ñoom la mën a protéger, mais kantaa na ñu suñu premier ministre bi suñu code pénal mënu ko protéger. Voilà le problème. Question yooyu ñuy poser, il mérite des réponses, parce que les Sénégalais ont soif de connaître.
Yoon la au-delà de protection boobu, est-ce que saaga yoon?
Déggoo li ma wax, président Ousmane Sonko moo nekkul yoon nit du ko saaga. Loolu mooy problème bi.
Diop amoon na assise de la justice.
Léegi nag assise de la justice mooy li ma wax, assise de la justice.
Waaw, fu mu toll?
Def na assise de la justice.
Waaw.
Yaa naa président de la République moom moo ci des.
Waaw.
Pour valider ko, ñu jaar ko Assemblée nationale. Damaa bëgg ñu dëxëñ ci benn loi boo xam ne day protéger le président Ousmane Sonko, mooy le premier ministre. Mooy tax patriote noppalu, mooy tax Sénégal yi, ñenn Sénégal wala majeure partie des Sénégal ñi xam ne ñooy woote 54 % noppalu. Parce que nag dafa war a dakk ñu dëkk di saaga président Ousmane Sonko, di ko dëkkal fu mu dëkkul, di ko wax wax ju bon, di ko traité de tous les noms d'oiseaux, te procureur su autosaisir, juge yi ne mënuñ koo jàpp parce que suñ code pénal prévoir ko. Loolu c'est une honte pour man. Loolu sagalul ñi doon xeex faatu, sagalul ñi dokkoon ci kaso yi, sagalul ñi xam ne tey ay blessés ñi ngi tëdd seen kër, sagalul ñi xam ne nii sont des milliers de gens ñu gëm président Ousmane Sonko, parce que c'est l'incarnation du projet, c'est la personne morale du projet. Kon il ne mérite pas ce traitement. Ousmane Sonko c'est un héros, dañ ko war a respecter. Saagawul kenn, xasul kenn, tëjul kenn, dañ ko war a jox cër te doon sëkk jox cër. Loolu nag la balle est dans le camp de nos députés, ñoom ñoo war a protéger le PM. Loolu laa yem samay kàddu di wax patriote yi ngir Yàlla wasul nañ focus, buñ saaga kenn. Ku saaga président Ousmane Sonko, Ousmane Sonko am na ay avocat, na plainte. Su plainte ñun nañ maanu, nañ focus ci projet bi. Moo salaam, loolu daal lay wax. Maa ngi sant nag di masawu famille Lamagne Daaru, ñu jóge Daaru Musi, ñoom ñëpp gis nañ leen. Ñu ngi masawu patriote yi aussi, mais di lay wax wax dëgg Yàlla un peu de retenue, parce que nag xeex bi ñu xeex ak fi ñu jaar lépp, te ki ko war a di président Ousmane Sonko, ñu yor pouvoir war a dëkk ci cybercriminalité, war a dëkk dem seeti Rebeuss wala Cap Manuel wala tribunal, loolu war naa mën a dakk.
Lan ngeen naraat après verdict bi, vu que am na conférence bi ñu amaloon di ñaawlu jàpp bi ñu ko jàpp?
Non, verdict bi dañuy xaar le 20, parce que mënuñ ci dara. Fii c'est que li ma wax mooy am na ku taxaw léegi di wax ngir Yàlla war a sori, nañ wax jàmm, parce que suñu ñaari xarit yii tey nekk kaso Cap Manuel, ay pexe génnewu leen fa, justice moo leen téye. Nee dafa def renvoi délibéré, demande na 6 mois, te man 6 mois damaa jàpp dafa sévère lool, ñëpp a ko ñaawlu, te gëm naa ne juge bi lundi su ñëwee da leen bàyyi ñibbi. Loolu la ñuy ñaan ñëpp. Mais daal di wax encore une fois, patriote nañ am retenue, nañ xam ne combat bi du combat ku saaga Ousmane Sonko ñu fayal ko, parce que ku ko fayul it procureur su gisee vidéo yi, su autosaisir, su ñëwee fii dañ lay téye. Loolu képp la. Waaw, maa ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. Cheikh Moussa, fekk am nga cadre rek nga dalal gars yi rek.
Merci beaucoup. Bu mel ni am na keneen
Appréciation ci mbir mi.
Waaw, xanaa di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax. Mu mel ni Diop Taïf li mu wax, maître Famara Fati wax ko, doyoon na sëkk. Man xam naa kàddu yu gàtt laay indi rek jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Làmmiñu Daaru, ndax dañoo bokk juddoondoo, bokk yaroondoo, dëkk Daaru Moxti. Ñu mën a indi ay témoins ci moom yoo xam ne moom waxal na ko boppam ci biir salle bi. Mu ni 2021 ba léegi mi ngi def ay sorties di wax, te kenn mësul dégg mu saaga wala mu wax naka su dul noonu. Xaaj na na mu waxee ñoom déggewuñu ko noonu wala boog xamewuñu ko noonu, waaye jéggalu na sax ci biir salle bi. Kon ñun rafet nañ njort ni incha allahu rabbi bu altine ak jàmm, rafet nañ njort ni danañu ko bàyyi mu dellu ci këram moo ki nga xam ni mooy Boy Dakar. Laneen li ci des, ni ko Diop Taïf waxee, nañu ànd ak dal.
Nañu ànd ak dal te xam ni kilifa gi ñu am ñun ñëpp muy président Ousmane Sonko ci dal ak yar ak xam-xam ci la ñu woo. Gis nga bari na luy xew bu ko neexoon mu dakk léegi te mën na ko faj, waaye mbiram nag day tegu ci yoon.
Si naka?
Ci lu bari mooy li fi daan am bu njëkk, nga toog tudd koo xam ne njiit la woon ci réew mi ñu yebal jël si la, moo fi daan am.
Nan la koy faje loolu?
Am na possibilité bi déet defu ko. Kon bu ñu taxawee tey di layam layami kenn ku ci ne di ko wax di ko saaga nit nag, àdduna li ñuy wax ni tëggum ndëpp la, ku ñu laal sarab nga yëngu. Am na ci ñoo xam ni nga saaga seen jëmm yi moo leen gënal sax nga saaga président Ousmane Sonko, ndax amuñu lu dul moom muy seen kilifa te mat ko sëkk. Kon tamit loolu ñu ngi ci sàkku procureur ni mu autosaisir ci mbiru Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, na vigilant ci ñi nga xam itam ñi ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ni dañu koy jëmale ci président Ousmane Sonko, te riposte bu amee mën naa indi guerre civile ak yeneen i problème. Loolu ñu ngi ko ci woo bu baax a baax, ni mu taxawee ci mbiru Làmmiñu Daaru mu taxaw ko ci mbir moomu. Laneen li ci des mooy di sant mbokk yëpp ci turu Daaru Muxti gépp, ndax gis nañu Làmmiñu Daaru mbir mi ba mu jugee ba léegi réew mi dañu ko jël teel ko seen bopp, patriote di jël ko teel ko seen bopp. Mën naa ko jaarale ci Diop Taïf mi toog. Bu ñu ko deful woon ñun Daaru Muxti bu ñu doon dajale suñuy fukk ak suñuy juróom ak suñuy 20 danañ ko def, ndax suñu mbokku taalibe la, suñu camarade de parti la, suñu frère la, suñu lépp la. Waaye luñ ci waroon a def fekk nañ ñu defal ñu ko. Kon cant gi ci turu njabootu Daaru Muxti.
Est-ce que rëccu na kàddu yi si yéen ñiy jegeñaale moom Lamine Daaru?
Waaw, xam nga moom benn mooy jéggalu na. Jéggalu jàpp naa ne ku réccu amut, du réccu nag réccu ragal, waaye réccu coono yi mu teg nit ñi te défendre kilifaam rek teg ko ko. Tey suba ku tuddaat Ousmane Sonko dana la tontu, waaye ca nam lay tontoo mooy dinañ fexe gën a recadrer, gën a waxtaan, gën a daje ba tontu yi lépp di tegu ci xam-xam, di tegu itam ci pédagogie, di tegu itam ci loo xam ni ku ko dégg da nga mën a xam ni tontu nañ. Waaye Ousmane Sonko moom kenn du ko tudd ci réew mii ñu mën a tontu ba noppi noppi, ndax loolu lébaluñu ko. Te gis nga nit kenn du lekk teraangaam ba noppi bàyyi koo ki noonam. Teraangaam mooy lan? Mooy teraanga ji réew mépp la ko ji. Koo xam ne tey bu dee kaso moom ay weer la ci def ngir suñu jëmm, bu dee tante ko pour rey ko jéggi na ko, bu dee leneen ak leneen xañ ko alalam ba amatul sax kër ci àddina, loolu daj na ko ngir ñun Sénégal. Lii Làmmiñu Daaru def bu tegoo ci yoon Sénégalais yëpp la war. Kon Làmmiñu Daaru dañ koy ñaanal suñu borom génne ko ci jàmm, waaye ku tudd Ousmane Sonko suba dinañ la tontu, waaye ci yar ak teggin. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup. Mu nekkoon intervention yi nga xamante ni ñi nga xamante ni teewoon nañ fi ngir accompagner ñi nga xamante ni moo di Lamine Darou ak ki nga xamante ni mooy Boy Dakar, daal di nañ ko yëkkati. Mu nekk kàddu yu am solo yoo xamante ni yëkkati gannaaw bi nga xamante ni auditionné nañ leen ba pare. Li nga xamante ni moo di procureur mu ngi doon sàkku à ce que ñu teg ko 6 mois yoo xamante ni da koy tëdd, waaye terewul aussi dañoo daal di jàpp le 20 bii di ñëw ngir ñu mën see amal li nga xamante ni moo di délibération bi. Mu nekk lu am solo loo xamante ni remarqué nañ ko fii nga xamante ni moo di si tribunal bu moo nekk si tribunal.